Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kër Cheikh Moussa, ñu ngi siyaar ñëpp, di màggal ñëpp, di jiite ci siyaar bi sang jamono Seydina Aliou Cissé, xalifa Cheikh Moussa, di ñaan Yàlla guddal fanam lool te wér ay cëram, di ko ñaanal njabootu saayar bi ak njabootu baatin bi, waaye di ko ñaanal bépp cheikhu Cheikh Moussa. Tey nag ñu ngi daaru, ñëwoon ci mbale bi nga xam ni bu ziar daaru di yegsi, dañuy waajal dëkk bi nuñ ko defaree ba mu gën a yemm pour ñi nga xam ne dañuy ñëw pour ziar si, ñu fekk dëkk bi taaru, macha Allah. Tey nag ñu ñëw ci poste de santé bi, ànd ak soxna Aram. Soxna Aram moom mooy gérer poste de santé bi. Mu nekk soxna su jàmbaar, soxna soo xam ni mi ngi liggéeyal Cheikh Moussa. Liggéeyal Cheikh Moussa, bu ñu ko waxee nag, mooy koo xam ne day jël dërëmam ak tempsam ak sa ak alalam di ko def ci liggéey Cheikh Moussa. Kon ñu ngi ñaan Yàlla yokk taxawaayam bu baax a baax a baax. Tey nag SOS Ndiamé ñëw ci wàllu poste de santé bi, comme ñun ci wàllu googu la ñuy doxee, ñu ne tey dañuy ñëw uniquement pour nettoyer poste de santé bi. Ñu ànd seeg soxna Aram ak Baye Paate ak Baye Baax, ñi nga xam ne waa SOS ñoo ñu fi yabal. Tey ñu teew fii ngir lépp loo xam ne tey consultation gratuite bi nga xam ne war nañ ko def jour ziar bi, mu fekk bërëb bi set te sell. Ñu ànd, ñu war cee ànd nag benn association bu ñuy wax 3G 3D 3D, ay góor Yàlla yoo xam ne taalibi Cheikh Moussa lañ, ànd seeg SOS Ndiamé, ñoom ñoo war a def consultation gratuite. Tey nag ñu bëggoon am yenn ci ay laaj ñu bëggoon laaj soxna Aram, moom mi nga xam ne mooy responsable bi. Tey nan la gisee taxawaayu SOS ci wàccaayu ziar daaru bi nga xam ne mooy nettoyage bi ñu doon def tey?
Asalaamaaleykum waa SOS Ndiamé, dal leen ci jàmm, dalal nañ leen, di leen sant, di leen di gërëm, di leen di ñaanal yal na Yàlla leen fay ci taxawaayu seen sëriñ Cheikh Moussa Ndiamé Darou, ci taxawaayu seen xalifa sëñ Aliou Cissé. Tey man waa SOS Ndiamé kenn duma leen présenté, ndax yàgg naa leen xam, gis naa seen taxawaay ci bépp santé, ndax tey ñëw nañ ci journée de nettoyage bi, te wérgu yaram set la àndal. Moo tax balaa ñuy préparer journée bi, dañoo ñëw tey ci poste de santé bi tey ne dañ koo bëgg a nettoyer. Seen liggéey rafet na, ñoo ngi nii ci biir poste bi, nettoyer nañ poste bi yëpp, indi nañ aussi seen matériel boo xam ne ak seen kéemtulaayu kàttan lañ def. Waxuma sax matériel bi ci poste bi la yem, mais indi nañ matériel bi pour jàppale xalifa bi, pour lu gën a setal dëkk bi ak ci waajal ziyaare bi. Kon nag nañ leen ñaanal, di leen di sant, di leen di gërëm, parce que dañuy waaj seen journée consultation gratuite. Waaw, man nag man maay ICP bi. Gis naa seen taxawaay, ndax poste bi bu mu ubbee ba tey SOS Ndiamé ñu ngi ci def seen loxo ci côté médicament, ci côté jàppale askan bi, ci côté aussi ci fan yi yëpp daal. Kon nañ leen ñaanal, di leen di gërëm ci seen taxawaay, Yàlla jàppale leen lépp seen mébét mu gën a kawe.
Bi fii di Daaru Kër Mor Xoroja, waaye ci bërëb bi nga xam ne bërëb bu am solo la, muy fii ci poste de santé bi, ñi nga ànd ak soxna Aram, yaakaar naa ko ràññeeku la ci liggéey poste de santé bi, ànd ak waa SOS Ndiamé, nga xamante ni ràññee nañ seen taxawaay lool ci biir kër Cheikh Moussa, ci taxawu ñi nga xamante ni xëy na nattu da leen dal ci jamono, ñu xaw a amuk woyof ci mën-mën, ñu di leen taxawu ñi nga xamante ni dañu am ay tawat te mu jafe ci ñoom, ñu di leen taxaw, di leen jël en charge, di def ci ñoom loo xamante ni lu am solo la. Loolu yaakaar naa ñëpp ràññee nañ ko ci biir kër gi.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.